Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Grand combat, grand combat, grand combat diggante Fils de Balla ki nga xamante moo di Lac Rose. Arbitre bi yaa ngi leen di xool ba xam diw nañ wala diwuñ. Daan ki nga xamante moo di Général Malika, daan Gora Sock, daan Tapha Leer, moom Fils de Balla. Waaye Lac Rose bi mu fi mujj keroog dañ kaa lëng mu ñibbi. Quench Boy moo ko daan ak Moussa Ndoye ak Sa Thiès mu tegalay defet nekk si ay jafe-jafe, ndax tey day ñëw prouver wala lan. Waaye Fils de Balla doon na xale boo xamante ni day xeex day bëree. Tàkku saanam nga ak diggante moo xamante ni moo di Général bu Malika kenn du ko fàtte. Waaye mi ngi tey ndaanaan ndaanaan loo xamante ni lañ naan lamba waxul dëgg rek, waaye heure bi mook Ama Baldé la woon wala ki nga xamante ni moo di mook Boy Niang. Waaye lamb noonu la diggante Lac Rose ak ki nga xamante ni moo di Fils de Balla. Ragal naa ne combat bi du yàgg de, ndax ñaari mbëri dañoo xiifante. Lac Rose sumeeku na mi ngi si état, Fils de Balla sumeeku na mi ngi si état. Fils de Balla, Fils de Balla loxo bi lu si nekk, loxo bi lu si nekk moom Fils de Balla. Oxo loxo yi lan la dañuy dagg weey daa mel ni de. Fils de Balla loxo yi lan moo si nekk, dañuy dagg weey wala lan moo xew, qu'est-ce qu'il y a? Waaw waaw, du mën a ñàkk de. Fils lin motivation lay leere. Waaw waaw, Fils de Balla ak ki nga xamante ne moo di Lac Rose. Lac Rose da ngay jaayu, da nga koy sotti ay butéel moom Lac Rose. Waaye Fils de Balla ba léegi moo ngi fa, ñuy xool loxo yi lu si nekk, wey lañ koy daggal lan. Bay Laat Jaañ maa ngi lay bëgg di la ziare, di bëgg a jàpp ak ki nga xamante moo di Mbay. Waaw waaw, mbës taalibe Bamba sama xarit bi, borom Liberté 6, borom yëmbal. Waaye mbës kenn du moom, Yàlla na sa jàmm yàgg. Waaye mbës, waaye mbokkam ndeyam zungulek booy Jóob, mbës sama xarit bi. Fils de Balla ak ki nga xamante ni moo di Lac Rose. Waaw waaw, Lac Rose a ngi si digg géew bi de. Waaw waaw, waaye Lac Rose waay ma ngay njaab de moom galas yëkkati na ay loxoom di def ay étirement. Lac Rose a ngay def étirement. Lac Rose gëj naa am ndam. Boy Diop sama doyen, Lac Rose gëj naa am ndam le 3 février 2013 sa digganteem ak Modou Anta stade Demba Diop.
Waa Lac Rose le 3 février ba tey 2013.
Waaw.
Yàlla dafa dogal amagul ndam.
Waaw.
Tey muy bëre lamb joo xam ne lamb ju baax la si carrière am. Lamb joo xamante ni mën na ko lancer si carrière am. Mais Fils de Balla tamit dafa jóge si ay ndam. Fils de Balla dafa daan see. Ñu ne déedéet, waaye mu daan Goro Sock. Daan Tapha Leer. Xam nga nekk dynamique bu baax. Nekk ci yoon. Tey ji daal nekk na lamb joo xamante ni nii lamb ju ala daw me la. Te it sama gis-gis bu gàtt, Fils de Balla bëre mooy avantage am. Mais Lac Rose te it xeex mooy avantage am si lamb ji li ma gën a gis.
Waaye Diop, ñoom ñaari mbëri xam lu ma jaaxal si ñoom, daa mel daa am genre benn xeen benn ranking muy dox seen diggante, ndax loolu ku ko si bëre waaree bu arbitre suulee mbaa doon juum.
Affaire de sport ak ay ak affaire de ranking bokkul. Sport faaw nga firi sa xol dara bañ cee nekk nga mën koo def. Mais booy mer wala nga yem loo jàpp sa adversaire mën ngaa juum daanu.
Waaw waaw, Diop laa toogal noonu, waaye maa ngi ñëw sama doyen Zungule. Noo gisee ñaari mbër yi tey diggante Fils de Balla ak ki nga xamante moo di Lac Rose?
Ah, lamb la de, Fils de Balla liggéey na, Lac Rose liggéey na. Waaw, lamb la, lamb ji neex lay doon. Maa la wax lii.
Tey Fils de Balla boo ko yoroon loo koy def, loo koy digal tey?
Fils de Balla mu na bàyyi ba na def mëninam rek, dam daan def rek. Waaw, lu ko gaa yi xamee lu ko daan def rek, ñeme na, am na fit. Mais kii bi tamit ñeme na, am na fit. Lamb ji neex la daal en tout cas.
Du mën a ñàkk, kooku Zungule la.
Waaw, mais Fils de Balla dañoo taf loxo bi, loxo bi lan moo ci ne bañ
Dañoo bandaas loxo bi la, man loolu ma jaaxal Fils de Balla.
Ah, est-ce que du taap, est-ce que du taap?
Mais bu dee tab la, règlement bi lu ñu koy may ki nga xamante ni moo di coach am wala entraîneur am, lii nii bu fekkoon nañ ko teel a gis ba mooy dañ koy disqualifié jox Lac Rose victoire bi.
Ah, kon loolu faute la. Loolu grosse faute la.
Waaye nag
Gaañu gaañu boo ko amee arbitre du ñàkk ko bëre. Du gaañu gaañu bu garaaw.
Waaw.
Du gaañu gaañu bu garaaw kon.
Waaye ak loo si mën di dégg daal, blessure moom warut a bëre.
Waaw, blessure war na bëre. Te ku ne xam na ni lamb ji tey nekk na lamb joo nga xamante lamb ju neex a neex a neex a neex lay doon tey ji diggante Fass Fils de Balla ak Lac Rose.
Kooku Jóob la. Waa arbitre ba wax ñaari mbër yi lamb bëgg ak li lamb bañ. Diggante Lac Rose mi nga xam ne Fass lay waree ak ki nga xam moo di Fils de Balla ak Balla Gaye. Arbitre yaa ngi wax ak ñaari mbër yi la lamb bëgg ak lamb bañ. Arbitre suuf la na. Lac Rose, Fils de Balla. Di jàlle sama mag mooy mun a yàlla na ko yàlla yërëm xaaru ko àjjana. Suba lañ koy sarxal fële si Grand Yoff, di ko jaale Bànne ak Amet ak Pape ak Muccu. Fils de Balla, Lac Rose. Oxo pe gauche. Ñoom ñaar ñëpp boo dee xool ay gauche lañ teg. Waaye lu ma jaaxal mooy Fils de Balla daa bandaas loxo bi. Waaw, Lac Rose sëkkatal na ko de. Fils de Balla replié na. Diop, ñaari mbër nooy seen taxawaay.
Ah, ñaari pied gauche lañ teg kon maanaam lamb ji gaw ma ni dina am temps boo xamante ne round d'observation gaw ma ko, ndax buñ dalantee gëm naa ni bundu feeñ quoi.
Gëm naa loolu la, bu ñu dalantee buntu feeñ. Loolu Diop doo la champion la, grand champion. Mooy sama doyen tey. Waaye xale sama doom yaay maa ngi lay bëggee. Du mën a ñàkk di fàttali gars yi nag le 25 janvier fii Mbapat lañ fi organisé. Rak Fils de Balla door na gauche de.
Fils de Balla door na gauche, gauche bi dal na de.
Gauche bi dal na. Lac Rose taxaw, Lac Rose fayu na cokkaas. Laa ilaaha illallaah.
Buñ dalantee bundu feeñ de.
Jàpp na ko, tibb na ko, jàpp na ko.
Jàpp na ngeen bu rocceeku na ña ngay bëre laay laay
Laa ilaaha illallaah, xale yaa ngay bërale. Lac Rose door na Fils de Balla, jàpp na ko, tëru na ko, ndax da ngay jaay doole. Lac Rose da ngay dugal coup.
la laay la tàkk tàkk dana bëri de.
Laa ilaaha illallaah.
Fils de Balla am na ngemb.
Waaw, Lac Rose ma ngi koy jaay doole, ma ngi koy jaay doole de.
Arrière na laay laay la lamb la. Fils de Balla am na ñaari ngemb.
Am na ñaari ngeen, Lac Rose jàppul te Lac Rose jàppul.
Fils de Balla am na ñaari ngemb. Lan Lac Rose ba tey
Illallaah, Lac Rose bërekat la.
njar ndem la du yomb. Du yomb njar ndem la.
Tànk tànk, waaw.
Waa loolu da ngay bàyyi xel zongale tànk jàppoo taf waroo zongale.
Waaw, ko borom zonga lay wax ak yéen.
Waa ndeysaan ku ne xam ne ni tey Lac Rose Gris Bordeaux ko indi, Fils de Balla Balla Gaye dee indi ko.
Waaw waaw, waxoo.
Laay lamb ji dana nekk lamb joo xamante ni lamb ju dàq caat mi ci lay bokk.
Waaye sama doyen, waaye ndeke moom mënul bëre kese, rapport sax lay def moom Diop grand champion. Waaye tamit toobu Bamba Tall tey sa mbër mi laa toogal ne mooy Diop mbës taalibe Bamba bi.
Ndeysaan di leen nuyu waale Tabisco maa ngi koy nuyu waale bu baax a baax di nuyu Mbës Tallé Bamba moo nami mon frère borom Liberté 6.
Waaw waaw, noonu la demee. Waaw waaw, du mën a ñàkk. Fils de Balla ak ki nga xam ne moo di Lac Rose jàpp na ko, taf ko bëgg a zongale, Lac Rose bañ. Arbitre suuf la na de, atte na de.
Arbitre suuf la waat na. Laay laay la lamb xale waay lamb xale
Waa Fass nga yëngal. Lac Rose tey nee na ko sama bakkan bi laa sek tey parce que
ah ndeysaan ndeysaan ndeysaan
arbitre suuf la wax. Xoo Lac Rose dugal na coup, Lac Rose door na gauche.
door na gos bu dal.
Waaye Fils de Balla mi na ko jàkk taxaw di ko xool.
Lamb foo la waaye ku daanu rus.
Ku daan rus dooraan na rak rak kaawo kaawo, door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu.
Door na ko de door na ko de door na ko de.
Lay laax la Lac Rose may lambu.
Waaye tàkk-tàkk yi bari na tàkk-tàkk yi bari na tàkk-tàkk yi bari na tàkk-tàkk yi bari na.
Waaw waaw, fital jihaar am njaay joxal Jóob raji rajeeja mel ne mbàccam gerte du mën a ñàkk.
Laay laay la lamb Rasulullah oh lamb waay ay waay ku ne la maa xam lamb nee ko ba dimanche.
Waaye lamba neex waay, bàyyi la dimanche.
Mais tey ku ne xam ne ni tàkk-tàkk yi bari na.
Waaw, ñaari
Man lamb bëgg naa xeex bëgg naa bëre.
bëgg naa xeex, bëgg naa bëre.
Macha Allah.
Waaye Fils de Balla zongale bi lay wër.
Waaw mais nanguwuma de.
Lac Rose, Lac Rose supporter yaa ngi, Lac Rose supporter yaa ngi wax ak moom ne ko bul maye.
Fils de Balla daa mën ngemb de. Fils de Balla daa mën ngemb de. Da koy songale. Ah Lac Rose tey Fils de Balla dafa jàppul Lac Rose jàppul.
Waaw waaw, Lac Rose Fils de Balla la, Fils de Balla daa bëgg a zongale Lac Rose ne ko kut kaa kut si zongale laa lay daanee, te loolu la Lac Rose xam.
Ah mais Lac Rose du ngaaga ndax songale woon na fi Modou Anta dajale na fi Modou Anta songale ko.
Te musul nekk, waaw musul nekk ngàgg, xam nga lu tax? Waaw
Fils de Balla dajale na fi Tapha Leer songale ko.
waaw waaw, ay ñaari zongale kat lañ.
Ah lamb ji tey mënut a yomb.
Waaye ki koy décortiquer itam zongale kat la, kooku mooy joom doon naanaan bi.
Waaw zongale ñetti façon la tam maa ngi ak moom toog ak moom.
Yal na la yàlla lafal cat.
Amin yaa rabbi ñu bokk lépp.
Ndam yi gën a wub, ndam yi gën a bëri, gën a continuer.
Ndeysaan yàlla mën na ko am na ko.
Ragal feere day xañ a wërsëg de.
Ah dëgg neexul de.
Waaw waaw, Fils de Balla Lac Rose.
Ndeysaan ña nga ca.
Waaye Khalil
Arbitre suuf la waat na.
ate waat na. Lac Rose Fils de Balla, Lac Rose nee na fa jóg. Combat bi neex na, arbitre suuf la waat na. Combat bi daa commencé door mu daanu.
Ah ku ne xam ne ni Lac Rose.
Waaw, Lac Rose door na góos bu dal.
Fils de Balla doon na gauche bu dal. Laay laay laa fi dal jaxaat la njar ndéem la.
Mais ñaari mbër yi am nañ ay défaut, mooy kenn ku nekk sa garde day baissé wu.
Ah Waaw, mais maanaam loolu toqi moo koy def. Te ñuy ay poids lourd, duñu ay poids léger.
Toqi ma. Oh waaw.
BCD bras yi bu yàggee sa loxo day toqi.
Waaw.
Ah, te sa garde bi wàcc rek, mën nañ laa dóor nga daanu.
Waaw. Loolu lan moo koy waral? Loolu liggéey si musculation yu bëri da koy waral wala lu koy waral?
Waaw, musculation, man ni may paree combat, su ma liggéey, su ma entraîné ba def 15 jours, bàyyi naa musculation.
Waaw. Waaw. Da ngay nekk si géej gi.
Nekk si jën bi contact mooy tax ngay mën a tenir combat bu yàgg.
Waaw. Mais Diop, mbëri làmb yi bu ñu tollee fii nii, mbëri yi lan lañ yëg? Xalaat kër wala supporters yi wala seeni bañ la ñuy xalaat?
Waaw, man lamb bu tollee fi lundi laay xalaat, lundi xalaatuma bis bi, lundi laay xalaat.
Lan ngay xalaat?
Ndax ëllëg ëllëg du añ du reer, waaye lu mën a
Yooru na Fils de Balla, yooru na de.
jëla.
Daw na tëru na ko. Lac Rose bañ na. Laa ilaaha illallaah. Fils de Balla, Lac Rose, ñoom ñaara ngay wure. Oxo.
Mais à chaque fois dama seetlu bu ñu jàppante, Fils de Balla mooy gën a jàpp ngemb que Lac Rose. Loolu tamit baaxul si mbër. Mbër damaa bëgg boo jàppante sa adversaire tamit ngay am ngemb, muy am ngemb. Waaw.
Mais Lac Rose, est-ce que li muy maye tam baax na? Da koy may mu jàpp ba mu wër, ba mu wër, mu ne ko nañ bëre.
Mbër da ngaa war a nekk ci sa bopp, da ngaa war a nekk ci sa ngemb.
Waaw, di réserver.
Lu mën a xew daal, Fils de Balla moo gën a nekk position bëre ndax moo am ñaari ngemb, Lac Rose amul ngemb.
Waaye loo si mën di dégg, ñu doon wax naan Lac Rose paa la, parce que man mii ma waxoon naa ne Lac Rose mag la, wane na tey jom ak fulla ak fayda.
Lac Rose daanaan la, bërekat la, mais kenn du Fils de Balla tamit zongale na ko tëb na.
Mu bañ zongale, mu bañ.
Laay laay la laay laay la laa, xale yi ngay bëre nag.
Fils de Balla li muy forcé mbaa duñ ko si daan.
Waaye tey ku dagg 100 000 mero, ku dagg 5000 mero mero, ndax tey lamb am na fi.
Waaw. Tey kay ku dëgg bee am nga satisfaction. Jox nañ la Boy Malika ak ki nga xamante ni moo di Sa Thiès.
Sa Thiès bu ngango ne
Jox la ki nga xamante ni moo di ñàkk jariñu ak Caatu Yoff.
jox la général ma ne ko Fils de Balla.
Waaw, jox la ki nga xamante ni moo di Lac Rose ak ki nga xam moo di Fils de Balla.
Ndeysaan,
Du mën a ñàkk.
lu mën a ñàkk faaw mu am de.
Waaw, waaye di yëgal mbokk yi le 25 décembre fii lay xewee. Waa Jeunesse Production moo leen fi woo, mbapat mu neex. Xale yaa ngi koy waaj, ngi koy dajale. Waaye Lac Rose la xam combat bi boo moytuwul. Oh, la ma doon bañ dana am de. Bëgguma si woon mi-temps. Fils de Balla ngay liggéey, Lac Rose a ngi ni tekk taxaw di ko déglu mi-temps.
Non, mi daawuñu, dañu leen wàcc digg géew bi, dañu leen wàcc digg géew bi.
Dañ leen waa si digg géew bi mbaa ar. Mais maa ngi commencé gis signe pratiquement.
Waaw, mais munul ñàkk, munul ñàkk, parce que ñaari poids lañ, ñaari poids lourd lañ, te tamit dañoo joxe, bëri nañ, xeex nañ.
Waaw, si ñaari poids lourd. Waaw. Waaye Diop, ku ne la maa xam lamb ne ko bàyyi ba dimanche.
Maa la ko wax,
Waaw, te lamb du morom du maas, dabante la.
loolu dafa leer de.
Tey bu lamb waxoon dëgg, instant yi Lac Rose mi ngi bëre Boy Niang wala Modou Lo wala Ama Baldé.
Ndeysaan,
Waaye carrière am noonu la ko Yàlla tuddee woon.
ndeysaan.
Waaye Fils de Balla moo xale ndaw woo xamante ne mi ngi si yoonam di bay waaram.
Waaw, lamb moo baaxoo noonu. Lamb des fois sa lamb day sooxe, commencement bi day neex, mu dem ba si biir mu sooxe. Mais mi daan nañ de, lu mën a xew mi daan nañ de.
Tooñ mi daa nañ 10-10.
10-10.
Bàyyi jël tarkin kum jotel yaa ko tooñ. Xol bi dara nekku si. Lac Rose nga yëngal, Lac Rose nga yëngal, Lac Rose nga yëngal. Arbitre soufflé waat na de. Laa ilaaha illallaah, mi-temps ñëwaat na. Fils de Balla, Lac Rose so na xam dem nañ ñaani ndox ñëwaat. Ñaari mbër yaa ngi si. Laa ilaaha illallaah, laa nice. Fils de Balla, Lac Rose. Waaw, laa ilaaha illallaah. Diop, Diop, dem nañ mi-temps ñaani ndox ñëwaat de.
Waaw, loolu leer na ndax Fils de Balla instant bi am na confiance bu mu ñëwaat, bu mu dégagé tuuti.
Waaw, Fils de Balla même na.
Même na Lac Rose xaañ na, Lac Rose xaañ na.
Lac Rose yor na droite. Waaw.
Laay laay la la, Fils de Balla replié wu na tuuti taxawaat.
Mais Fils de Balla tey daa mel ne mbapat bee ko gënal.
Waaw, daa mel ni ba bee ko gënal parce que avant ñoo suule nee naa la Lac Rose xeex bee ko arrange, Fils de Balla bëre bee ko arrange.
Waaw, loolu wax nga ma ko avant arbitre du soufflé.
Dafa mel ni loolu ba tey mooy xeeñ.
Waaw, waaye lambu
Waaw waaw,
dafa doy war.
ndeysaan,
Képp ku takk ngemb taxaw si digg géew doo yaaw fuus.
doo yaa fus.
Waaye ndam nag Yàllaa ko yor.
Ndeysaan, sangoor ba wa doon Fils de Balla jël na ko wàccee ko ci suuf.
Waaye ñaar ñii. Waaw.
Ah, lamb waay.
Waaye Diop, moment bii nii mbër lan la mbër di gën a sentir?
Ah, man moment bi li may sentir mooy maanaam lënd ba waxtaane ba waxtaane ba.
Waaw, lundi. Waaw, yooru na de, yooru na moom Fils de Balla.
Yo, waaw, Fils de Balla dafa bëgg a dem tànk Lac Rose yi.
Waaw.
Fils de Balla dafa bëgg a dem tànk Lac Rose yi.
Waaw.
Laay laay la, dagg nañ téere yi sànni, dagg nañ téere yi sànni, dagg nañ téere yi sànni.
Na Serigne Ba am na lay de. Dagg téere yi sànni. Mbaa Serigne Ba du am lay.
Sëriñ bi am na lu mu wax de.
Serigne Ba daw na la sama sangoor ga la nga dagg ko.
Nga dem Casamance, dem Ziguinchor, dem Tamba,
Moo lay war na la làmb entraînement rek a wóor.
ñëw doorante ñaari ku dagg téere yi sànni.
Loolu Sëñ Fatick maa koy def.
Ah, dama ne lamb lu waaye mën a def entraînement moo gën lépp.
Waaye mbër luñ ko fay jar na ko.
Barke Alxuraan Karim mënuñu ko xam.
Yeewu 5 heures du matin, gars yi nelaw nga dagg nelaw yi, dem sa saal ya, Fils de Balla xeex nañ, bëre nañ, joxe nañ, ñii ay ndaanaan lañ.
Dem ca diin ya, dem ca géej ga, dem fu ne,
Waaye di jaale sama mag. Oyof suuf yof oyof si kaw. Yàlla na la Yàlla yërëm, xaare la àjjana. Maa ngi koy jaale la ko jaane ki nga xamante ne moo di Pape ak ki nga xam moo di mucc. Fils de Balla, Lac Rose. Lac Rose sànni na coup de gauche.
Mais Mais man li ma
Yoru na. Kor xeex jàppante nañ.
Fils de Balla combat rapproché bi.
Waaw, Fils de Balla, Fils de Balla ngay dawal de. Fils de Balla, Fils de Balla, Lac Rose, ndax jàppante bi day jeex, ndax day jeex. Fils de Balla nga koy mën a bëre de.
Di Bamba, Fils de Balla fa mu egg Lac Rose sori na trop ci lambu.
Sori na.
Sori na trop ci lambu.
Lac Rose li nga maye bëri na de.
Zongale na ko, zongale na ko, tegaat na ko.
Woxo waay Lac Rose waay.
Mais Mais nag maam lu ma la wax.
Waay Fils de Balla waay. Waaw.
Zongale bi lu tax sottiwul?
Waaw.
Loxo Fils de Balla ci biir loxo Lac Rose la nekk. Moo tax zongale bi sottiwul.
Waay la ilaha illallah Diop de waay.
Ñaari loxo yi gauche bu génnoon wala droite.
Waaw.
Bu ko zongalee mën naa gën a sori.
Waaw.
Mais nii bu ko zongalee da koy peese rek, day jug mu tegaat. Mais heure bu benn loxo génnee gauche wala droite, bu ko zongalee waatee Lac Rose mën naa am lu ko naqari ci làmb ji.
Lac Rose, Fils de Balla mbaa tam mu ngi sóoraale bu songalee ba cëppeelu Lac Rose daa ko caxabal mu tëdd.
Mais Fils de Balla li mu def léegi.
Waaw.
Ku mën a zongale koy def.
Waaw.
Ndax adversaire zongale ñaar la.
Waaw.
Boo yeexee sa adversaire bi ngay bëri mën na la kott nga daanu.
Waaw.
Mais da ngay xool Lac Rose heure bu ko zongalee buy wàcc rek day gaawantu ànd ak moom ci suuf. Loolu mooy tax du ko mën a kottu.
Yéen mbokk yi déglu leen Motivation, ñaar ñiy bëre ay zongalekat lañ. Kii di ko tege làmb ji zongalekat la.
Laay laay Ndeysaan dañu la benn kele mën naa bu làmb.
Kon foofu zongale ngay am foofu. Waaw.
Bu wóoree.
Waaye kii may wax ak yow mooy vainqueur Ada Fass, mooy vainqueur ki nga xam moo di Caatu Ngéwël, moo di vainqueur Farou Jar, le vainqueur ki nga xamante ne moo di Jeex Jàmm, di vainqueur de Siteu ba Anti, di vainqueur ki nga xamante ne moo di Sa Thiès. Di Arbitre bi baa ngi leen di waat, waaye ki nga xamante ne moo di Moustapha Gueye conseillé na Lac Rose lan la ko wax ndax dafa téyel sa bopp. Waaye ki nga xamante ne moo di Balla Gaye 2 tam la grand champion conseillé na ki nga xamante ne moo di Fils de Balla. Waaye ñaari
Boo tourné Guédiawaye gis Youssou Ndour.
Waaw.
Gis Balla Gaye 2, gis Safara.
Waaw.
Nga tourné fee gis Gris Bordeaux.
Mais xam nga lu ma jaaxal?
Serigne Ndiaye, gis général bu Fass.
Balla Gaye daa ñëw conseil ki nga xam moo di Fils de Balla. Moustapha Gueye Gris Bordeaux ñëw conseil ki nga xamante ni moo di Lac Rose.
Ndeysaan moo tax nga xam ne lamb affaire de gox la, affaire de deret la.
Waaye lamba noobule waay.
Ndeysaan dafa noobele, sport bu rafet la.
Arbitre soufflé waat na de.
Ndeysaan.
Lac Rose écurie Fass mu ngi liggéeyee si nga xamante ne moo di autorité APS bi di dagg tike.
Ndeysaan.
Nee na ma seen ñaari papa yi ñoo bokk ndey ak baay.
Xool loolu.
Yoro Grand Yoff la dëkk.
Ndeysaan Yoro war naa ko découverte ba xam Yoro.
Waaw.
Yoro sama deret la.
Sa deret la.
Arbitre yi ñu ngi gisee de.
Waaw.
Arbitre yaa ngi gisee de.
Day niil. Gàcce ngalaama.
Fils de Balla jàmbaar la.
Gàcce Gàcce ngalaama.
jàmbaar la. La mënoon demee. Lambu ja jeex na.